Sayer Ndama Diokoul. Première demi-finale fii ci Ndoubor, 29 décembre 2022. Sayer Ndama à gauche, Sékou Diouf L200 à droite. Waaw, arbitre sifflé na combat ba diggante Sékou Diouf, Sayer Ndama. 100% Général TV, première demi-finale, arbitre sifflé na diggante Sékou Diouf L200, Sayer Ndama Diokoul. Deuxième demi-finale se prépare, Radiakhé, Pape Demba Djifir. Première demi-finale baa ngi noonu, Sayer Ndama à gauche, Sayer Ndama Diokoul, dëkk Abdou Moulay Ndiaye, mbaru Abdou Moulay Ndiaye. Waaw, ndeysaan, di bëgg waa Diokoul, di leen jaar, di leen jox wàccuwaay. Foofu sama dëkk la. Modou Ndiaye Babylone, Sékou Diouf L200. Sayer, moytul ma loolu. Sékou bu jàppee sa loxo yi mu noonu rëcc. Sayer, sa tànk yee la jëm de. Waaw, ndeysaan, Mamadou Ndiaye Babylone, bëgg naa la, le jeune tigre depuis Diokoul. Waaw, ndeysaan, waa Diokoul, waa Ngap, duma leen fàtte, waa Ngoosi, waa Diya. Ndeysaan, foofu sama secteur la. Joto Maak, waaw, le grand champion. Ndeysaan, Sékou Diouf L200, Sayer Ndama Diokoul. 2 minutes de combat, jël na tànk ba mu bañ. Combat bi day neex. Sayer day bëre tànk, Sékou di jàpp tànk. Ñu xool bu wànnante di mu jekki gëtëm. Ndeysaan, waaw, Sayer, nee naa la Sékou bu jàppee sa loxo yi mënoo rëcc, da lay daan. Waaw, moom Sayer day kal, day lonk. Moom Sayer, kii di Sékou day jàpp loxo, bu loxo yi mënta rëcc mu jàpp tànk ba. Mbër bu mag la. Gaay yi nee nañ nag bu mag du yàq bopp. Waaw, ndeysaan, waaw. Jàppante, bàyyante waa, 3 minutes de combat. Waaw, Sékou Diouf L200, Sayer Ndama Diokoul. Sékou Diouf L200 à droite, Sayer à gauche. Première demi-finale fii ci Ndoubor. Ndoubor nekk juste après Kaolack, quelques kilomètres de Kaolack, bokk ci commune Xelkom Biram. Waaw, deuxième demi-finale, Radiakhé lay doon ak Pa Demba Djifir. Sayer Ndama, Sékou Diouf L200. Waaw, Sékou ngi jàpp loxo ya, dafa am prise car machallah. Moom Sékou bu jàppee, boo mënta rëcc rek mun na la daan. Waaw, tànk moo ngi lay jàpp di la am, mun na la daan. Pause, temps ba jeex na, dañuy dem pause. Pause, waaw. Lewaat combat ba, première demi-finale de la soirée fii ci Ndoubor lay xewee, mise 500 000. Poids lourd, Sayer Ndama, Sékou Diouf L200. Sékou Diouf à droite, Sayer Ndama à gauche. Sayer a ngi koy wër cey bi combat. Waaw.
Bay ba wax ak mooy wax ak moom, nee na ko bëreel Sékou. Lu xew? Sékou jàpp na baaram ba. Te arbitre sifflé waat na ko. Pare que Sékou dafa blessé woon ci baaram bi. Waaw, arbitre sifflé waat na combat boobu. Sayer Ndama Jokul, Sékou Diouf Log. Ndeysaan, Sayer a ngi accéléré combat bi. Sayer, Sayer, defal ndànk, mbaru mag am, champion nga am. Sékou Diouf moo ñëwoon ginnaaw noonu, xamee ngeen ko, le champion d'Afrique moom Sékou. Ndeysaan, Modou Sarr, doomu yaa Fatou Baye Fall, waaw, bokk ci Général TV. Ndeysaan, moom la maire bi di woy noonu. Lu ngeen ci mën di xam ba tey ci demi-finale ba yàgg na. Sékou Diouf L200, Sayer Ndama. Temps ba jeex na. Pause, deuxième pause, deuxième mi-temps. Waaw, arbitre sifflé waat na combat boobu diggante Sékou Diouf L200. Waaw, Sayer day lonku. Sékou Diouf L200 à droite, Sayer Ndama à gauche. Sayer Ndama Jokul, Sékou Diouf L200 Sumlok. Waaw, hey, Sékou, Sayer baxat na ko, Sékou Diouf daan na ko. Ndeysaan, Sékou Diouf en finale, quatrième finale successive pour le grand champion Sékou Diouf. Ndeysaan, oh, Sékou Diouf Sumlok daan na Sayer Ndama Jokul. Waaw, Sékou Diouf demati na finale, quatrième finale successif. Ndeysaan.